Ce moment-là, les avocats pourront entrer en jeu.
En jeu, très bien.
Noonu la waroon demee, mais ñoom waruñu woon teel a kii nii, dañu waroon xaar ba loolu am. Ñu doog a dugg maintenant, commencé def seen liggéey. Mais je dirais que fi mu ne nii, commencé nañu fausser seen liggéey déjà.
Très bien, merci.
Parce que li ñu def nii, les gens n'auront pas même confiance en eux. Parce que yaa ngi nekk di défendre loo xamante ne quelque chose boo xam ne xamoo ko.
Yow xamoo ko.
Du fantôme quoi.
C'est compliqué quand même.
Lu existé gul, loo xam ne amagul contenu, nga commencé ko défendre. Donc tu défends vraiment du néant quoi.
Oui, c'est compliqué quand même.
Voilà, loolu man noonu laa ko gisee quoi. Bon, en ce qui concerne Farba Ngom nag, bon, ñëpp daan nañ dégg quand même, bon, yi mu daan def ci kii bi. Man mii, wax dëgg Yàlla, am na lu ma xam ci moom tuuti. Parce que je sais que en 2008 Farba Ngom amul woon sax oto.
2008.
Waaw, 2008 am na benn tailleur bu mu daan topp à Pikine, koo xam ne sama xarit la. Ku xawoon jóg nii tuuti rek, kooku moom la daan topp di ko ni ñu koy waxati, di ko woyaan. Mu koy may, te kooku sax alalam demeewul woon noonu.
Très bien.
Donc bu ñu toogee entre 2008 et 2024, Farba mën fi am lii. Waxuma la ne ma waru ko am de, mais man de dina ma jaaxal, wax dëgg Yàlla, nu mu def ba am ko.
Dina la jaaxal ci ni mu amee alal bi intervalle 2008 2024.
Ci ni mu amee alal bi, parce que 2008, kooku ma lay wax noonu, dama bañ a tudd turam. Ci kooku la daan ñëw di dugg ci otoom, di ko woyaan, di ko def comme ni mu doon def Macky Sall rek. Waaw, kooku nag, comme amul woon li Macky Sall amoon, amul woon possibilité yi Macky Sall amoon. Moo tax ci li mu daan am rek la daan jël di ko mosal, parce que man kooku moo ma daan ñawal. Tailleur boobu.
Très bien.
Comprendre nga?
Oui.
Donc bu ma defee comparaison bi, moo tax après, quand j'ai entendu quelques années après ñuy wax Farba, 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 je me suis renseigné ba xam ne effectivement c'est le Farba que j'avais connu en 2008.
Très bien.
Ci la nag mag affaire bi xaw ma jaaxal nag. Waaw, du ma ñeme Yàlla nag ba ne lii def na ko wala am na lii wala am na laa, mais en tout cas daal niñ koy coowee ak alal ñu ciy tudd. Wax dëgg Yàlla, man de bi ma déggee xam ne moom la. Ka ma xamoon 2008 yorul oto, yorul dara. Ah, dar naa sama gémmiñ de, wax dëgg Yàlla.
D'accord, c'est compliqué quand même.
Waaw, effectivement.
C'est très compliqué quand même, hein.
Compliqué na trop, lu ma jaaxal la daal, lu ma jaaxal entre 2008 et 2024 nga mën ci amasser ay milliards.
Oui, ci ay terrain.
Du ma ne nag am na ko, parce que quand même 2008 boobu man laa ko gëj a teg bët. Su ma ko gisee rek ci télé laa ko gisee wala ma dégg ko ci rajo.
Ci ay terrain yi ñu tudd ci villa.
ay terrain, ay milliards, ay Oto, ay villa, ah. Bon, vraiment loolu jaaxal na ma ci te leer na ma ne bon, wóoru ma nag, mais xam naa ne année boobu noonu, est-ce que amoon na kër? Est-ce que amoon na kër? Je me demande, parce que bu ñu boo waxee ñu naan courtier la ak nangam nangam, mais courtier mën na fi amasser de toute cette fortune là. Te amul foo jaar. Loolu mënul nekk, sëñ bi.
Mënul nekk.
Mënta nekk. Ah, vraiment, parce que moom amul diplôme.
Mais man Milliard su ma koy dégg.
Jàngul. Amul spécialité. Il n'a même pas de kii de métier. Amul métier. Parce que mënoo ma wax ne Farba maçon la wala tailleur la wala nangam la. Moom son métier, c'est le courtage. Te courtage niñ koy kii Sénégal duñ ko fi jàngale. Waaw, courtage dafa nekk métier boo xam ne maanaam métier taaba taaba la quoi. Waaw, nit di jaay terrain wala di jaay otom, nga randu ko, jaay ko, teg ci dara, am ci dara.
Am ci dara, oui.
Loolu rek. Waaw, am ci dara boobu nekk xanaa nit ay 2 millions, 3 millions yu ñuy jaayee ay mbir, nga ciy am ay 200 000, 300 000. Loolu mën nga ko dajale ba pendant plus de 1000 ans sax doo ci am ay milliards.
Dëgg la de.
Nañ waxante dëgg nag, dëgg dëgg.
Mais milliard moom xanaa man mosuma gis milliard, xanaa du bëriwul de xanaa wala.
Ah, man mii di wax ak yow mosuma gis milliard de, wax dëgg Yàlla.
Man ni, c'est-à-dire ni may déggee réew mi ñu naan kii c'est Non, par exemple ni may déggee par exemple ñu ne Mame Fatou milliardaire la wala ñu ne Penda milliardaire la, te yow mënoo fexe ba yor dërëm.
Dinaa koy gis ci réseaux sociaux yi. Def naa li gars yi di Waaw, ñoom ci C'est-à-dire ñoom ci ñoom ñi nga xamante ne.
Waaw.
Bon, peut-être que am na fu ñuy jaar pour am milliards yooyu. Ñoom de milliards def naa ne lu banal la ci ñoom. Ñi ni 10 000, ni 10 000 nekkee lu garaaw ci man. Noonu la milliard banal ci ñoom.
Sérieux, man de 5000 rek dafa
10 000 sax bu ma ko gisee balaa ma koy toj.
Billaay, 5000 su ma koy dama koy garder un mois.
Réfléchiraat, bu ma ko tojee dinaa xoolaat ne sama 10 000 bi des na lii ak lii. Lii laa ci jënd nangam.
Billaay, dëgg la.
Ah, bu jeexee sax ma xaw a mer. Ah.
Ñoom ñoo ay milliards nii.
Mais ñoom nag ñoom ay milliards ñoom dañ koy foyee, wax dëgg Yàlla, parce que loolu nag moo leen di yóbbu aussi ci yenn erreurs yi. Parce que dañuy dem ba nga xamante ne dañuy banaliser yenn yi quoi. Bu ñu gisee nit di jàmbat yenn yi sax da leen di jaaxal quoi ñoom.
Dëgg la.
Donc loolu nag da lay yóbbu ci yenn folie yi. Xam nga boo tëbee tëb rek.
Yow bon, doon loo ko, parce que en général man ñi ma gis ñu am ay milliards yëpp, souvent dañ koy donn ci seen parents wala ci seen arrière parents. Soit seeni parents ñoo amoon ay suuf, wala bon ñu hérité benn kii, am benn nit koo xam ne peut-être daf leen adopté, am alal jóge bitim réew jox leen.
Oui.
Man yooyu laay gis en général, mu nekk ay alal yoo xam ne daal nit mën na ko am mu lew. Mais Sénégal gi nga liggéey fi milliard, ah, yombul de.
C'est vrai. Ah, doy na waar de.
Yombul de, yombul de. Man de ni ma ko calculer, ni ma calculer milliard fi nga mën a jaar maanaam ba am ay milliards, wala ba am benn milliard rek, fi nga war a jaar yëpp ba am un milliard, ah, en tout cas day ni gars yi di amee milliard.
Te réew mi nag noonu la bëree, réew mi noonu la bëree ay milliardaires.
Waaw, dafa bëri ay milliardaires. Moi je connais, j'ai un ami boo xam ne moom ci yooyu la daan liggéey quoi, da daan def genre recensement yooyu, les milliardaires.
Oui.
Mais je me rappelle am na y a 15 ans ci ginnaaw nii rek, ah, mi ngi ma waxoon ne Sénégal xam na war na am ay ñaata 3000 et quelques milliardaires.
Oui.
3000 et quelques milliardaires la ma waxoon ne Sénégal moom la am à l'époque. Waaw, te boobu war nañ remonter ay 15 ans ci ginnaaw ba ma koy wax.
Oui.
Dama 3000 et quelques personnes ñoo am ay milliards ci Sénégal.
Ñoo am ay milliards ci Sénégal.
Ci Sénégal. Te li ma lay wax nii boobu, il faut nga jël 2024 moins ci 15, mu nekk ay deux mille lan, 2005 yooyu.
2005.
Ay 2005 yooyu ci la ma waxoon ne Sénégal am na ay 3000 milliards yooyu et quelques.
Oui.
3000 personnes daal yoo xam ne c'est des milliardaires.
Ce sont des milliardaires.
Donc normalement loolu war na doubler wala mu tripler.
Oui, c'est vrai de.
Te boobu fekk na ay Farba yi existé wuñu, parce que nee naa la Farba en 2008 yorul woon oto.
2008 amul woon oto, amul woon kër.
Amul woon xaw kër wóoru ma, mais oto moom amu ko woon. Te xam naa ne aussi année boobu, année en 2008, man mii man maa tane woon Farba, man mii di wax ak yow.
Oui. Oui. Yow mii nga xam ne 10 000 daf laa jaaxal.
Te man benn kër la am. Te 10 000 jaaxal ba. Te liggéey naa, te fonctionnaire laa woon.
Est-ce que.
Waaw, fonctionnaire de hiérarchie A laa woon, man bi di wax ak yow, mais wax dëgg yàlla.
Mais sa xarit boobu noonu, sa xarit boobu noonu, jàpp nga ne moom bu gisee Farba mii nga xam ne moom la daan may.
Non, ko kay dama ko gëj a dégg sax, parce que bon, xam nga rek boo souvent liggéey mooy séparer nit ñi quoi.
Oui. Oui. Dëgg la, c'est vrai.
Gëj nañ déggante trop, mais xam naa ne moom buy dégg Farba actuellement, ah, mën na am sax Farba mi ngi koy defal, ah. Waaw, mën na am léegi Farba moom moo koy war a defal normalement. Te temps yi wax dëgg yàlla da doon tarbi Farba, da daan tarbi waa ji.
Oui.
Da ko daan topp fu muy dem, moo ko daan kii, bon moo rek xam nga mooy temps yi nga xam ne
Maanaam moo nekkoon géwalam daal. Géwalu juddoom, géwalu juddoom.
voilà, temps yi nga xam ne tailleur yi xawoon siw yooyu, xam nga am na ay temps fii tailleur dox fi trop.
Oui. Ay ñoom Jili création.
Voilà, ay jiili, ay gars yi nekkoon Dakar, ay Mandel Couture, genre yooyu, waa jooju, genre yooyu, ci genre yooyu la woon quoi.
Oui, Mandela. Oui, kooku fu mu ne moom ci réew mi?
Léegi nag ah
Ana tailleur boobu mi ngi ci réew mi?
mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi Parcelles Assainies.
Laay dinaa la woo incha allahu rabbi.
Incha allah, d'accord.
Dinaa la woo parce que man dama bëgg.
Maa ngi rafetlu nag say sa kii, yow moom vraiment je t'apprécie beaucoup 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 ci say reportage ak say commentaire ak et cetera, ak vraiment yar gi, ah, tey gi, wax dëgg yàlla, parce que man Sans Limite quand même c'est sama chaîne la quoi.
Jërëjëf. Oui.
Seen émission yëpp pratiquement dama koy suivre. Moi je me demande sax yow pourquoi dooy dugg ci yenn émission yi quoi, comme ay seen kii boobu.
Jërëjëf. Ah, man de xam nga damaa timide nag, loolu sama problème, damaa timide. Mais gisee ni du ma siggi xool nit, je te jure.
Non, tu n'es pas timide du tout. Déedéet, non, mais quand même bon, ci côté wax bi dama gis ne sa kii dafa am un contenu boo xamante ne bon, émission yi yëpp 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 war nga ci mën a kii, war nga ci mën a kii.
Oui. Dëgg.
Je me demande nag ndax yow yaa préféré def ay reportage yooyu, mais sa kii daal ni ma lay suivre, xam naa ne yow war nga mën a apporter lu bëri ci émission yi bëri ci Sans Limite quoi.
Jërëjëf, dinaa essayer incha allahu rabbi.
Waaw, franchement, waaw, il faut vraiment que sa gars yi ñoom Pa Ousmane ñu lay kii ci yenn émission yi quand même, parce que dama ciy gis ñoo xam ne parfois bon, am na ci ñoo xam ne vraiment j'apprécie pas tellement aussi, mais yow moom vraiment sa kii yëpp dama ko apprécier quoi, malgré que souvent ci reportage yi laa lay gis, mais surtout ni ngay doxalee démarche beeg yooyu ak aussi kii bi farlu bi, parce que gis naa le jour bi ñuy def kii bi, déclaration de politique générale bi, jour boobu def naa ne le matin ba ci guddi gi yaa nga fa, tu vois, donc sacrifice yooyu yëpp
Incha allahu rabbi, incha allah. Jërëjëf. Oui, oui. Wallaay dama mën bés nag, dama mën bés. Ma dama mën bés.
loolu la moo tax vraiment loolu doo ko réccu.
Xam nga dama di torodo, moo tax dama mën bés.
Waaw, non, doo ko réccu nag, doo ko réccu, parce que Nit moom, bu fekkee ne li sa liggéey da nga ko jox àqam rek, doo ci rëccu dala.
oui oui oui
Man loolu laa gëm quoi, loolu laa gëm. C'est-à-dire même bu fekkee ne dërëm ngay am, dërëm boobu na fekk na nekk loo xamante ne da nga koy, boo koy lekk, da nga koy lekk avec fierté.
Wallaahi, dëgg la.
Mu bañ a nekk dërëm boo ñu dandal wala yooyu.
Non, yow dañuy déggante incha Allah rabbi. Maa ngi wàcc léegi suñu.